Mooy tous les acteurs autour de la justice.
Ngoone na ko justice leeral te na gaaw.
Ah mais Pape, daa war a gaaw nag. Daa war a gaaw di justice moom. Xam nga tey kenn mënul tere nit sénégalais toog wax ci justice wala mu toog wax ci xalaatam.
Wax xalaat.
Mënul nekk. Xam la moo tax il faut nit ñi donc même bu fekkee nag leen di wax nga leeralal leen lan moo tax mu am lenteur. Naam, du lépp la ñu leeral. Parce que nag Pape, liñ fi gisoon ci justice tax na sénégalais naan lii dafa yéex. Liñ daan gis tegul woon yoon.
Waaw, loolu la.
Danga daan gis koo xam ne li muy wax ni tey dañ koy yóbbu tribunal, àtte ko, bàyyi ko mu dem. Nga gis ci jamono ku wax lu mel noonu yóbbu la instruction, kenn du waxati sa ay wax, n'est-ce pas? Kon bu ñu waxee ne justice bi dafa yéex wala justice ni muy doxee du noonu, nit ñi baax na ñu xamal leen ne ah, li ngeen daan gis du noonu la waroon demee. Peut-être que ñun dañu ñëw wax ne dina am ay coppite yoo xam ne nañ ko def, loolu lañ ko wax, mais nit ñi kenn mënoo leen wax ne leen ay bu leen wax ci justice mënu nekk. Ku nekk justiciable nga. Bu ñu waxee la justice est rendue au nom du peuple, peuple bi boppam dañu am tam sañ-sañ xam li xew, waaye dañu am sañ-sañ di commenter li nga xam ne moom mooy justice. Ministre bi ni mu ko déggee dafa baax mu déggee ko, xam ne nit ñi ñi ngi koy bàyyi xel. Kenn waxu ko patam patamel dossier yi, kenn waxu ko defal lii ak lii ak lii, parce que du ñun ñoo koy jox ordre. Waaye moom ci décision yi muy jël ak jéego yi muy dox, ñun tamit dañ cee nekk ay nit yoo xam ne ay arbitre la, dañu toog di ko xool. Pape, ñaata nit ñoo fi plainte plainte yoo xam mu jëwul fenn? Ba ci plainte Maty Sarr Niang bi. Mais loolu di nga ko am sa xol di neex, ngay gis ku def pire que loolu di dox di vaquer à ses occupations. Kon kañ wax mën nga toog laajte, interroger wu ci justice bii ma yaakaar, est-ce que justice bi mi ngi doxal liggéeyam? Waxuma sax ay cour des rapport Cour des comptes, waxuma sax ñi nga xam dañ ay Farba Ngom ak yeneen ak yeneen, parce que loolu nekkul dossier boo xam ne xam nga tey dafa am yenn dossier yoo xam ne da nga koy saytu, xool ko, settantal ko ba am ay éléments yi nga soxla yépp pour mën a teg nit ki.
Waaw, loolu dëgg la.
Xam nga mbiru Farba Ngom, bi ñu dindee immunité parlementaire am, ñu bari doon laajte comme ni ñuy laajte nii, affaire bi dafa yéex, fu mbir bi tomb la moo tax jàpp ñu Farba. Mais boobu justice mu ngi liggéey ba tey. Bi ñu ko téyee kenn waxatul ne Farba deful. Li ñuy wax mooy chaque jour nga dégg ne caution ba mu déposé pour ñu bàyyi ko, rejeté nañ ko. Kon ça veut dire que ne dossier du lu ñuy jël di ko patam patamee, dafa am ci ay base yu ñu koy defee ba am lépp loo xam ne kat lii war nañ cee mën a téye nit, ñu téye ko. Bu boobaa kuy wax itam buñ la génnee le di nga xam ne lii dafa génne. Dafa am ñoo xam ne ay sénégalais lañu, ay justiciable lañu, am soxla ci justice, justice war leen jox seen ak ak seen yelleef te gisuñu ko. Dañu lay saaga fii nga dem porter plainte du mujjee fenn.
Yow sax sa plainte yi fu mu mujjee?
Ci laa jëm si.
Yow ko plainte?
Bougane Gueye waa kër.
Loolu kañ la?
Maa ngi ko sax fàtte.
Da nga koo fàtte.
Kër gi Guerre bu récépissé la.
Non, lu guerre récépissé man ni kii mën a denc, man noonu laa mën a denc. 7 octobre 2024, yow zumal lii.
2024.
2024 ba léegi ñu ne la soit transmis la, kenn waxu la ne A, kenn waxu la ne B. Bindaat naa lettre monsieur le procureur de la République ne ko man en tant que sénégalais dama porté woon plainte, sama plainte fan la mujjee? Li ma dal nii dal na yeneen milliers de sénégalais yoo xam ne chaque jour ñu dem plainte te seen plainte du mujjee fenn.
Waaye lii bokkul woon ci yow sa plainte, bokkul ci ëmët yi amoon ci 21 bi 2024.
Déedéet, loolu bokk
Ah, bokk ci.
Lii barki démb.
Bii barki démb boo njaay la.
De barki démb la.
Waaw, mais quel que soit nit ki fu mu munti bokk, quel que soit nit ki fu mu munti toll, da nga koy kii.
Kon nag dañ laa war Waaw.
Te am na yeneen ñaari plainte pour yeneen ñaari nit yoo xam ne ma nga fa. Yooyu moom jaral na ma saa bu ma wàccee émission dem jubal laaj leen fu mu toll, parce que du ma ko bàyyi mu seet.
Mooy yoon sax.
Te ba tey kenn woowu leen.
Te ba tey kenn woowu leen. Xam nga loolu nit ñi di wax naan justice dafa yéex.
Loolu moom
Ñun tooguñu fii naan ay jàppal ñu Farba Ngom, jàppal ñu Demba Ndiaye, jàppal ñu. Dafa am loo xam ne liggéeyu justice la. Liggéeyu justice, justice mi ngi def liggéeyam. Mooy ni ma la waxee ne am na yoo xam ne faaw ñu saytu ko ba noppi mën a teg nit ki loxo. Te ñi taxawoon fii di yuuxu di jooy naan Farba Ngom teyu saa yëpp, ku ci nekk da nga mujjee noppi, ndax à chaque fois nga dégg ne dugal nañu caution pour ñu bàyyi leen pour ñu mën a génn kaso. Kon xam nga ne justice du ay caaxaan, état du ay caaxaan. Mais nag ñi nga xam ne ay justiciable dong lañu, amuñu seen loxo jotul seen ginnaaw, mun ñu dañuy dëkk fu sori di dem di soxla bërëbu justice yi. Munoo à chaque fois nga porte plainte di dem di jaabante.
Moom du yoon moom vraiment.
Maty Sarr Niang, li ñu ko def, ñu ngi ko def devant des forces de l'ordre. Kon soxlawul ñu toog di wëri, te ku ci nekk boo ko woowee mu ne diw mu ngi fii, fii la dëkk, kii la dëkk.
Ba tey kenn woowu leen, loolu moom jaaxal na ñëpp.
Kon dañu war a am rôle toog di commenter ci justice, di wax ci justice. Kenn newul ministre bi diw mu ne la naam nga ne ko defal lii, déedéet. Ñun joxuñu ko ordre, président de la République joxu ko ordre. Mais nag ci ñi leen fa teg leen fi, ñun ci lañu bokk. Am nañu suñu xalaat, am nañu suñu gis-gis.
Loolu moom dëgg la. Waaw, vraiment, parce que bu dee ne moom lu jëm ci loi d'amnistie moom mën nga comprendre.
Te pour man c'est très important. Mooy le manque d'hommes dans la justice. Parce que tey bëri na ay diplômés yu fi nekk yoo xamante ni mënuñu dëggantaan accès Mënuñu accéder ci yenn yi ci nomenclature bi nga xamante ni tey moom, parce que tey boo seetloo ñaata magistrat ñoo nekk Sénégal, néew na lool par rapport ak le nombre de Sénégalais. Et bu ñu fàttali ko, assise de la justice yi nga xam ne defoon nañu ko, lan la ñu waxoon? Dinañu fexe ba yaatal ba ñëpp ñi nga xam ne yor nañ seen diplôme, en tout cas nekk en état, war a dugg ci li nga xam ne mooy système judiciaire sénégalais, ñu dugg. Et le président l'a rappelé. Donc loolu itam, pour man, je ne défends pas du tout le ministre de la Justice, mais pour man itam mbir la boo xamante ni mën na expliquer lenteur bi nga xam ne ñu ngi koy saytu, parce que des fois da ngay dem ci cours et tribunaux yi, mais ay pilu dossier nga fay fekk pour benn nit wala ñaari nit.
Ba ci instruction yi, cabinet d'instruction yi dafay nekk ci ay dossier rek, benn magistrat.
Urgence la, urgence la loolu, urgence la pour le président, urgence la pour le ministre, urgence la pour tout le monde, ñu daal di def li nga xamante ni mooy le nécessaire, parce que y a beaucoup de masterisards, de maîtrisards, de docteurs en droit yoo xam ne ñu ngi fii ci réew mi, mais accédé wuñu ci li nga xamante ni mooy barreau wala yu ni mel.
ci dëkk boo xamante ne
Donc loolu itam mbir la boo xam pour man bu ñu ko réglé, ça va aider en tout cas ci dossier yi ñu koy traité à temps, di traité à temps dossier plainte yi. Pour man, plainte moom, boo ko déposé, automatiquement dañ ci war a def li ñu ci war a def. Bu ñu koy vider, ñu vider ko, bu ñuy xool ñu def, ñu def leneen. Donc loolu itam mbir la boo xamante ni encore on appelle le président et le ministre ñu daal di taxaw bu baax a baax ci nan la ñuy fexee ba alimenter waat appareil judiciaire bi, ba ñi fa war a dugg dugg fa. Su ko defee lii lépp ñu daal mbir boo xamante ni dañ koy fàttaliku.
Xam nga, dama mas a dem Diourbel, fekk fa benn ate siis boobu. Xam naa ne gën koo nit a yombul, gën koo dal itam, parce que ki mu doon àtte kooku day def daal, saa yu ñëwee rek ñu renvoyé ko. Dañ koy jëlee prison nag ñoom, dañ koy jëlee prison indi ko, mais saa yu di ko ñu renvoyé ko. Bi mu dikkee, juge bi liir na ko: yow dañ la renvoyé. Waaye ji nag xam naa mer na moom. Ci gën a ko nag, gis nga monsieur le juge nag maa war a àtte.
Aywa na.
Dégg nga, ne ko da maa war a àtte, ndax man ba moom àtte woon ma xam man fan laay féete. Te saa yu ma dikkee rek nga renvoyé ma.
Nga xam da ngay tëdd wala da ngay ñëw.
Mooy damay ñëw.
Ñëpp ne ci jàmm.
Très bien, juge bi ne ko man donc wuruma la àtte. Ne ko gi nga sees yi ñi ci war a toog ñëpp ci àtte bi lañu war a bokk, te nekkuñu fi.
Te nekkuñu fi.
Te nekkuñu fi. Su ma la àtte woon it, àtte bi du valable, dama ko mënul, te loi it prévoir loolu.
C'est ça.
Na ko wax nga dëgg, sonn nga lool, yërëm naa la itam dem beeg dikk bi, waaye liggéey bi moo bari ci suñu loxo. Ci waxin wu nite woo xam ne sëñ bi jéggi na dayo, waaw, mu nite la tonte waaje. Waaw, vraiment justice moom fi Sénégal da nga ci gis ñoo xam ne da ngay gis ne ñi ngi def seen liggéey, waaye nag wax dëgg Yàlla ñi la ñi plainte nag, surtout ci côté pouvoir bi, parfois suñ demee seen plainte kenn du ko instruire, duñ ko xool, duñ woo ña ñuy plainte. Loolu moom lu mat a waxtaanee la moom, wax dëgg Yàlla. Ndax itam nit ki soo ko xoolee ba xam ne rek da nga ko bëgg a plainte, képp plainte ko te xamoo sax lu mu la def, normalement sa plainte war nañ ko instruire. Waaye nag yow bu ñuy wootee nga bu kii plainte nga woote, bu kii plainte doo woote, problème bi it loolu day xaw a posé wu. Te loolu day indi insécurité ci nit ki. Parce que nit ki bu dee par exemple soxna Ngoné Saliou bu fekkee dafay def plainte, def defate ko, saa yu ko defee toog publiquement na sama plainte kenn instruire ko, ñiy def ñi ko daan def dañuy gën a ñeme ci di ko def. Xam nga, ndax dañuy xalaat ne kii boo ko defee du mujj fenn, dégg nga. Te it am na ay personnes yoo xam ne sax nii mu amee.
Bari na fi nag, bari na fi, da ngay.
Foofu laay waxe.
Va falloir attendre beaucoup de temps.
Waaw, foofu rek laay waxee, foofu laay wax. Li may waxee rek mooy moom Yàlla may na ko mi ngi toog ci télé ki média di wax, su waxee moom yëg nañ problème, mais am na ñoo xam ne moom amuñ kàddu pour wax, te ñoom ñooy gën a dund sax loolu. Xam nga ba kon jëmmi.